Sama papa danaan dem sax ci mariage yu jàmbur, ñëpp toog di waxtaan, mu jël parole ne leen damaa bëgg nag ngeen defal ma ñaan sama Aïda mu am jëkkër. Donc loolu moo tax sama papa ñàkk fekke bi mu fekkee sama am jëkkër, waa daf ma metti torop, ne Yàlla moo ko tuddee noonu. Pape Cheikh,
Donc loolu sa sago, ñoom forcément dañuy fekkee.
Waaw.
Dañuy
J'aurais vraiment préféré daal, su ma sañoon, fekkoon man maay décider, sama papa dina fekki sama am jëkkër.
Sa am jëkkër et tout ça. Mais dégg naa sa jëkkër dafa taxaw taxawaayu bàyyi ci yow, dama ko dégg.
Non, loolu moom loolu avant, parce que man ak sama jëkkër dafa am xamante ne dañu fa jaar. Moom avant sama papa di gaañu, dafa dem, dafa xamante ak sama papa.
D'abord.
Dem man na ba jóge na Gambie ñëw ba Mbàkke. Loolu sax mosuma ko wax kenn, xamu ko, ñëw seet si sama papa. Parce que boobu sama papa feebar na ak yooyu yëpp. Bi mu ñëwee, sama papa toog ak moom ni ko nag ñii samay doom lañ, te ñii rek laa bëgg sama àddina. Waaye gis naa ci yow loo xamante ni tey mën naa laa dénk sama njaboot. Mu ne Abass, Abass ne ko ah, mu ne ko dénk naa la sama njaboot. Xaw ma dinaa ko fekke, xaw ma duma ko fekke, waaye dénk naa la sama njaboot, surtout dénk naa la Aïda. Loolu nag boobu ba tey mi ngi koy doxal. Waaw, amut am lépp lay doxal. Wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg Yàlla, ba sama yaay bi muy gaañu, une semaine bi sama yaay di gaañu, fa jógee Gambie ñëw seeti sama yaay. Bi mu ñëwee seeti sama yaay, sama yaay li mu doon feebar feebar, dafa jug ndeysaan ne nañ ko solal yére bu bees. Ñu solo ko yére bu bees. Abass bi mu ñëwee, mu ne ko sama wuute ak sama fekkee, sama njaboot bi dénk naa leen ko. Moom aussi xam na dénkaane dafa diis. Mu ngi matal bu baax, dëgg Yàlla am dénkaane bi ko samay waajur dénkaane woon njabootam.
Et puis dafa am benn lien boo xam ni danga ko gën a dëgëral, muy diggante Sénégal ak Gambie. Yow doomu Sénégal nga, ba pare nekk.